Ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Yoo yëngul. Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi koy suivre lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, jeudi le 4 novembre ci atum 2021, ñu xëy ñëw ak yéen ci soxnaalu sunu lamb, fekkati fa affiche am solo. Salba Sir Khadafi bu Diofior ak adversaire ba mu am, moom Sall la mu ca leeral moom moo di ce sera un combat équilibre. Waaye combat bi dox ci diggante ki nga xam ne ni moom moo di Tapha Tine ak Boy Niang, ba tey njëw ngay wéy di desu xambin day. Combat boobu dox ci diggante Tapha Tine ak Boy Niang 2, combat boobu lu la ci waay wax rek la ca biir dàq li ngay dégg. Waaye ba tey ci xatum sunu lamb, ñu dem fekk fa li nga xam ne nii moom moo di tournoi de Dakar de la CEDEAO yi nga xam ne nii mooy compétition ya ñuy amal fii nga xam ne moom moo di ci ndak yi ci sodi bi. Le Sénégal va-t-il conserver son titre de champion 2017? Waaye ba tey journal bi xëy ñëw ci combat bi dox ci diggante ki nga xam ne nii moom moo di Coens ak Double Moteur. Ki nga xam ne nii moom moo di Mbaye Gningue, coach su Tapha Tine, la mu xam ne moom moo di Coens légèrement favori devant Double Moteur. Waaye ba tey journal sunu lamb xëy ñëw poule A, Sénégal, Gambie ak fi nga xam ne nii moom moo di Côte d'Ivoire, ci li nga xam ne nii moom moo di tournoi CEDEAO. Ba day journal sunu lamb xëy leeral lu ni mel. Waaye ba tey exclusivité, ñu xëy fekk ko fi nga xam ne moom moo di ci xëtum sunu lamb, muy combat bi dox ci diggante Boy Dakar ak ki nga xam ne nii moom moo di Caatu Ngewel. Ci ndey promoteur yi defati loolu, le roi des stades Iba Mar Diop moo jaar fu ni mel, moom Assane Ndiaye jiital Bor Production. Waaye ba tey ci xëtum sunu lamb, ñu dem fekk fa li nga xam ne nii moom moo di Fass Ndakaaru, manque de sable, blocage des entraînements. Waaye Batista 2 ak ki nga xam ne nii moom moo di Ibra Nga bu Fesel Ngor Production mise 1 million franc CFA ce dimanche bi nga xam ne nii ca la ñu jëm. Waaye ba tey journal sunu lamb xëy ñëw ci ki nga xam ne nii moom moo di général Malika, sortie de sa réserve. Waaye ba tey ki nga xam ne nii moom moo di Jax mi nga xam ne nii moom la ñuy wooye le golden boy de la lutte sans frappe, moom mu Jax moomee day fas yéene dellu si waat le 14 novembre ci atum 2021 foofee nga xam ne nii moom moo di ci stade Iba Mar Diop, te fa mise bu am solo di 5 millions francs CFA. Waaye ba tey journal bi xëy ñëw ci ki nga xam ne nii moom moo di Boy Niang 2 ci combat bi mu nekk ci diggante ma ki nga xam ne nii moom moo di Tapha Tine le géant di Bawal. Waaye kinne promoteur yi ñëwati, moom Assane Ndiaye c'est offrir Boy Dakar ak ki nga xam ne nii moom moo di Caatu Ngewel. Noonu la ca tege Youssou Ndour ak ki nga xam ne nii moom moo di Thiatou Yoff. Waaye teg ca yeneen i combat, ki nga xam ne nii moom moo di Sorsu Buus diggante ma ki nga xam ne nii moom moo di adversaire am ba. Ba tey di ay combat yu neex yoo xam ne moom la amateur yi di xaar. Moom Assane Ndiaye ñu mën koo xaar fi nga xam ne nii moom moo di ci arène nationale ci mois bi nga xam ne ci la ñu jëm, muy mois de décembre. Waaye ba tey xeeru ngor de ki nga xam ne nii moom moo di Koña 2, combat ba taxaw na. Ba tey moom Assane Ndiaye moo def lu ni mel. Waaye ki nga xam ne nii moom moo di Yaawu Jaal toujours à quoi. Ba tey yéen ñi koy seetaan lamb, ñu dem fi nga xam ne nii moom moo di ca jalgati lamb, kaa ñu fay fekk mooy ki nga xam ne nii moom moo di Boy Niang 2. La ko naqari woon lépp ca diggante ma ki nga xam ne nii moom moo di Lac de Guiers 2 day ci combat bi mu dox ci diggante ma ki nga xam ne nii moom moo di Tapha Tine, ca la nar a fayu lu ni mel. Ba tey yéen ñi koy seetaan lamb, actualité lamb, tey di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, du ne kenn ba mu topp, waaye ku jooy dëpp la ko dale Cees, Khombole, Bambey, Alto Ndangal mak Sew Kabak Laña, Kër Daama, Kër Saya, Càll Ndur ak Patal, Kër Ibra Yaasin, Sambe Ngewel, Sambe Kool, Dalak Daaru Xafoor, siyaare Sëriñ ba dellu siwaat, Kajoor ak Bawol, Siin Saalum, Fuuta ak Jolof, ñëpp actualité lamb ak Bawal TV. Kaolack, Fatick, Caacaay, Tataguine ak Njongoloor, Kër Marte, groupe Fissel Mbada, Louga, Ndar, Tivaouane Ndiaye, Fass Fat, Médina, Gueule Tapée, Grand Dakar. La ma leen waxoon ne woon naa leen lambu day ñibbi Bawal yàgg-yàgg. Gis ngeen dimanche bële passé bii ci topp na mu mel. Assane Ndiaye ki nga xam ne nii moom moo di Fallou Ndiaye di Ndiaye Production, nañu def stade ya ñu doon woote seeni lamb, feesal ko ba mu fees dell, ba foo xool mu taaru lool, ànd ak i amateur ak i supporter. Lii mooy lamb, actualité lamb daal mooy lamb ju fees dell te neex. Jërë ngeen jëf dal.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.